Yéen ak Cheikh Thioro Mbacké, yéen a ngi ànd wala àndu leen? Ndax waa APR la Cheikh Thioro Mbacké di àndal wala du waa APR?
Cheikh Thioro, maanaam la ma doon jooy ci moom ba tax ma bàyyi ko définitivement, reconnaissance, parce que yow mënoo nekk ci parti bi di ci xeex, di laaj nit seeni xaalis, ñuy def ci ba ay commerçant yoo xamante ni bii soxlaaluñ état bi dara, mais bëgg nañ tey jii projet bi réussir, ñu doon jël seen alal di ko ci def. Ñooñu tey di ma jàmbat ni Cheikh Thioro depuis bañ falee ba léegi dañ koy woo duñ ko jot. Ñeneen ñoo xamante ni bi parti bi amul leen naqari, ma woo Cheikh wax ak moom, mu ne ma waa baax na, après dinaa la ñëw, ñoom ñëpp ñu toog waxtaan. Reconnaissance laa doon jooy ci moom, mu dëgër bopp. Ma waxaat ak moom ci beneen côté, mu dëgër bopp. Beneen bi, Djamil Sané moo ñu doon jubóole, Djamil Sané moo ñu jubóole. Mu woo ma téléphone moom Cheikh, mi ngi may dégg. Cheikh woo ma ni ma yow li nga teg ci parti bi Ousmane Sonko tëju ko, dama laa war a taxaw, ah am na loo xam ne waroo koo def, nangam ak nangam, ba wax ma moo ma woo moo ma wax téléphone ni ma sama kër gii gars yi wax maa def près 40 millions. Cheikh moom wax loolu, du ma ko fenal. Yooyu yëpp laaju ma ko parce que xam naa ni mooy loolu. Kon gars yi bu lay wax yaa jàpp ne ay nit ñoo nekk sama ginnaaw, te booba kenn nekkul sama ginnaaw. Cheikh ba ma ko jàppale kenn nekkul sama ginnaaw. Cheikh moo taxaw ni ma maa la def sama conseil, lépp lu ma def lu yoon woo ma nga wax ma ko. Ba muy metti booba amul benn tiktokeur bu ànd ak moom. Ba muy sol ay dàll yoo xamante ne bi ay jarax yu tilim, ay bolo yu tilim, jamono boobu noonu gisuloo nii. Booba dama daan yëkkati sama alal di ko jox addiya, di ko xoole Sëñ Tuubaa. Moom xam na loolu ndax da koy wax. Kon dafa am loo xam ne buñu demee ba toll fii, Yàlla may ñu ndam. Cheikh reconnaissance bi ma doon jooy ci moom, lii moo ma tàqalee ak moom. Ay nit ñoo xam dañoon sonn ci parti bi démb ak bërki démb, ku ko ci woon du la jël, te loolu du wàllu gor. Munoo ànd ak ay gor ngeen di xeex, ñuy jël seen alal di la jox, ba Yàlla dogal suñu borom may ñu dem. Cheikh jékki-jékki rek fuyu ànd ak ñeneen, ay Moussa Thioune ak ñoo xamante ne bi ñoo doon saaga Sonko, di saaga sama ndey, man mi newoon ci presse di saaga.
Moussa Thioune moom muy àndal, Moussa Thioune moom muy àndal, Amadou Ba la doon jàppale ak Macky Sall, APR la.
Waaw, kooku nag la jël teg ko ci wetam, jëndee kooku waa Pastef képp, te loolu du wàllu gor, loolu du wàllu gor. Loolu man maa tax ma bàyyi Cheikh définitivement. Man bu may jàpp damay jàpp te Yàlla tax, mais bu may bàyyi damay bàyyi te Yàlla tax. Permanence bii ngay gis, Amdi Moustapha Faye, ancien international, moo ko doon fay. Amdi Moustapha Faye moo doon fay permanence.
Mais taxawal foofu, taxawal foofu, taxawal foofu, taxawal foofu, parce que dafa am solo, parce que permanence Pastef Touba, ancien joueur Amdi Moustapha Faye moo ko doon fay. Mais jot naa ci information que ne même Amdi Moustapha Faye jamono jii mu ngi Touba, mais gars yi lijjantiwuñ Amdi Moustapha Faye. Maanaam Amdi Moustapha Faye sax dañ koo dóor ci xeer yi. Même Amdi dafa dalee naa mere instant yi. Amdi Moustapha Faye, ancien joueur footballeur, instant yi moom presque ci information yi ma jot, moom presque bàyyi na projet bi. Moom instant yi raxasu na carrément. Te Amdi Moustapha Faye def na ci projet bi ay millions. Te yow aussi, Amdi Moustapha Faye, dégg naa joxoon na la 1 million pour nga jàppale sa wàllu liggéey. Dëgg la wàllu dëgg?
Ci lu wér, ci lu wér, ci lu wér, ci lu wér. Gis nga kooku Amdi Moustapha Faye, kooku politiquewul, mais day jaamu Yàlla ci réew mi. Defal na ko Ablaye Wade, defal na ko Macky Sall, defal na ko Ousmane Sonko mii. Même biñ ko tëjee, toni mboq, toni bugub, ah gileem gu taa mag yëpp moom moo ko doon def, sarax yooyu yëpp moom moo ko doon def. Gis nga xam ne ma la dafa am loo xamante ne bi tey buñ ko ay nit defee sacrifier seen bopp. Am ni ab Macky Sall taxaw na fi jox ay marché milliard laalu ko. Moom laa gis Ablaye Wade yëkkati 100 millions jox ko, laalu ko. Lu nekk alalu politique, mais bëgg na Sénégal ba nga xamante ni bépp njiit réew bu ñëw dana jël alalam jàppale la ngir bëgg Sénégal. Kon tey jii kooku bu jëlee ay alalam.
May ma tuddi, may ma tuddi ma yeggali, may ma tuddi ma yeggali, may ma tuddi ma yeggali. Sa waay El Prési, xam naa comprendre. Amdi Moustapha Faye nekku ci gouvernement, ancien joueur la woon. Kii Abdou Sylla mi Pastef la bokk Touba, am ay problème bët, ñu tëj ko 2 at ci kaso bi. Xale bi wax nii moo njëkk a créé mouvement Touba. Marché Ocass la nekk di jaay ay téléphone portable. Ousmane Sonko bu mu ñëw Touba en 2014, moom moo ko recevoir, moo njëkk a créé mouvement Touba. Képp ku intégré ci mouvement bi marché Ocass bu Touba, man xam naa marché Ocass parce que j'ai servi à Touba. Man servir naa Touba, liggéey naa Touba plus de 2 ans ci brigade gendarmerie du Touba. Xam naa bu baax Touba. Booy bi moo créé beneen mouvement bu magoon Touba, ñu bëree bëri dugg ci Pastef Touba. Booy bi dugg 2 ans prison, ba di yàqu, problème vision yàqu, moo tax ma dugal ko. Instant yi booy bii nii autorité yi bëri du leen jot. Amdi Moustapha Touba la nekk, ancien joueur, day jël ay xaalis jàppale booy yi, te état moo ko war a def. Amdi Moustapha amul benn poste ci gouvernement bi. Amdi Moustapha Faye, ancien joueur. Léegi Amdi moomu dégg naa sax bàyyi na Pastef parce que kenn woowu ko, même ay waajuram bu ñu décédé kenn ñëwut, kilifa yu bëri ñëwut. Ci enquête yi may def, investigation yi may def, kilifa yu bëree bëri ñu ngi commencé bàyyi Pastef ci Touba. Continuer yow.
Ci gedd gi laa bokk de, 98 laa fa dugg. Du tey de, bu leen yaakaar ne benn coxo coxo mooy wax. Da ngay dégg yaa génn ci këru jàmbur, sa yoon nekku ci, dañ laa fay ngay wax. Kenn fayuma, kenn taakoon bu ànd ak sëñ bi Béthio, gëm ko, ànd ak moom mu bërëng prison, fekk ko fa bërëng nga ko dugg kaso, duggandoo fa ak moom. Cantaakun boobu mooy wax li ma metti laay wax sénégalais yi pour ñu dégg ko, pour ñëpp xam ko. Mu man ku ma bëgg a génne ki cantaakun naa ma ko ànd ak man nekkoo cantaakun, ay fenu neen la, da ngay fen te xam nga ne da ngay fen. Boo tëddee xam ne da ngay fen, boo nelawee xam ne da ngay fen, boo yeewoo xam ne da ngay fen. Ku ma ne doo cantaakun da ngay fen. Waaw, man du ma nangu ku naaw da ngay fen nag, ku képp nag ku tàppet nag ba benn xaj jóge fee yow naa la doo cantaakun, yow yow la. Loolu yow la, loolu yow la. Waaw, man cantaakun laa, taalibe Sëriñ Béthio laa, bu jébbalu ci Sëñ Béthio, jox ko sama bopp àdduna ak alaaxira, yaakaar ko fii ak fa ma jëm. Waaw, man doo muy wax bu doon loolu la ma nekk millionnaire maa ma nekk milliardaire, ndax Amadou Ba maa ngi koy wax chaque jour, woo na ma fii ma am ay seere, kaay ñu waxtaan, loo bëgg ma defal la nga noppi. Ay nit yor naa seen dossier di ko wax ni ma fii woo Xaadim Ngom, Xaadim Ngom ma wax muy dégg, man tàppetuma la, ragaluma la, woo nga ma fii di ma jéem a menacé. Xaadim Ngom, sa dossier laa yor. Xaadim Ngom, man say dossier laa yor. Barke Cheikhul Khadim, bis boo duggee ci man ba ma bazarde say dossier di nga xam ne ragaluma la. Man duma la moytu, duma la daw, duma la bouger. Woo nga ma fii naan ma bàyyil fen, ba nga ma ko waxee damaa saaga sa ndey laa la def. Boo ma ko ma ne la boo ma wootee di ma wax bàyyil fen ak ma nangam taan sa ndey, maa la ëpp fit, maa la gën a feebar. Xaadim Ngom, billaahi wallaahi taalaahi wal kitaabi, maa la ëpp fit, maa la gën a feebar, muy fii di Sénégal. Te bis boo ma moytuwul nag say dossier naa ko bazar ci réseaux sociaux yi, nguuru Jomaay bii topp la. Sunu foo Covid 19 bii, barke rabbul kaxba, billaahi wallaahi taalaahi wal kitaabi, say dossier laa yor. Sa entreprise buy wooyee précaire, précaire yaa ko créé, yóbbu ab doon gañe woon marché gendarmerie. Manifestation yi, bépp policier wala gendarme bu am blessé ci biir manifestation yii, Xaadim Ngom moo ko waroon yóbbu bitim réew mu faju. Premier gendarme bi mu njëkk yóbbu mi ngi tudd Koso Mbay. Maa ngi audio yi fii, ba ma ko dugalee da nga ma woo di saraxu na ma dindi ko, xaar leen ma won leen ko, parce que lépp lu amul seede amul borom. Boo ma moytuwul, boo ma moytuwul, barke Cheikhul Khadim daa la yóbbu kaso, ndax xam naa maa ngi say dossier, dinaa ko transféré Diomaye baa ma transféré ko Sonko, ndax il m'écoute et il me suit. Xaar leen ma won leen. Da ngaa yaakaar ne man dama laa ragal, man yaa ngi nax sa bopp. Ñaar ay bandi la ak ñoom seen billahi bandi woo. Mi ngi nii, xool leen, mi ngi nii, jox ma numéro am. Gis ngeen, mi ngi nii, mi ngi nii, fii la ma bind, jox ma numéro am. Xaadim Ngom mi ngi nii, gis nga, mu ne ma jëwriñ maa ngi ziar, mu bind ma, mi ngi nii, jox ma numéro am, numéro ma ngi nii. Kaay la ma wala suñu WhatsApp ma ak moom, daf ma woo di saraxu comme jigéen. Dama wane, dama dugal vidéo bi, mu woo ma di saraxu comme jigéen, comme jigéen laa wax. Billaahi wallaahi wa rabbul kaxba, Xaadim Ngom woo nga ma di saraxu comme jigéen, naan ma fi wax di yegg, fi yàq di yegg, teggi tuuma dindiwu ko. Dama lay ñaan ngir Yàlla dindil ma sama vidéo yi ma dindi woon ko. Bis boo duggaatee ci man ne man ngay jéem a lemtu, barke Cheikhul Khadim, Xaadim Ngom di nga duggi kaso Sénégal, ndax xam naa say dossier, maa ngi ko yor. Sa marché de la gendarmerie bi ngeen melewu, yow ak sa goro, lépp mi ngi sama loxo. Marché de la gendarmerie, marché de la gendarmerie bi nga melewu, yaag say goro, lépp mi ngi sama loxo, ciix ma téye. Bu la neexee fii si laay bi ma wone ko fii, duggal ci man nag nga xool. Man maa la tëkku, yow yaa ma doon tëkku, mais man maa la tëkku. Boo duggee ci man, barke Cheikhul Khadim, boo dul dem kaso ma suul lu ma yaakaar ci àdduna. Yow Xaadim Ngom, yow feebaroo sax, feebaroo sax, yow feebaroo. Man maa la gën a feebar fop. Da nga yaakaar ne tàppet ngay waxal, may wax nga woo ma naa am ay bàyyil fen. Ba nga ma ko waxee dama saaga sa ndey, nga def message yoo xam day dem message éphémère la dugal, message éphémère ne ma bettu ma la, bettu ma la. Ma envoyé ko message ne ko doo góor, yow doo góor, nga ma bettu ma la. Message éphémère ngay def naa ma bettu ma la, bettoo ma. Man dama lay wax message boobu da nga koy téye. Yow doo góor bu mu ngi nii, xaale ma woon leen ko. Man dama lay wax boo duggee ci man rek, Jomaay ak Sonko jàpp la. Sunu fond Covid 19 yi ngeen buub, sunu 100 millions yi nga doon encaissé ci booy gendarme yi, Koso Mbay, audio yi laay teg, duggal ci man.
Xaadim Ngom, duggal ci man. Barke Serigne Bamba Mbàkke, Paul Ngom, duggal ci man. Nga xam ne bandi woo. Say publication yi nga doon saaga ndeyu.
Salaam salaam gars yi, information: Abdou Nguer mujjee naa jéggalu de. Abdou Nguer mujjee naa jéggalu, gars yi. Est-ce que yëgoon ngeen ko? Abdou Nguer, juge bu troisième cabinet, Abdou Nguer dafa def demande liberté provisoire. Juge bi bañ ba tëdd ci suuf, ne ko déedéet, mënaguñ laa bàyyi, dañ laa soxla, enquête bi jeexagul. Gars yi, Abdou Nguer di jéggalu. Abdou Nguer jéggalu na. Abdou Nguer taf na pardon bi nii. Gars yi, Rëbës metti na, tàng na. Rëbës metti na, tàng na. Képp ku ñu yóbbu Rëbës, ñu bàyyi la fa ay mois, dangay jéggalu te doo ko tey. Kii bu génnee, billaahi wallaahi wa taalaahi, mu ne Sonko yàlla bu ndaw la. Kii suy génn muy naan mu sell mi yàlla bu ndaw la. Dootul sàllaaloo pro, dootu ko sàllaaloo. Gars yi, ah, laax bu tàng baax na ci làmmiñ de. Laax bu tàng baax na ci làmmiñ. Abdou Nguer dóor nañ ko te suñu loxo laalu ko. Gis ngeen bu génnatee, bu baa jaxate bi lay maye, patak organisé lay maye. Rëbës neexul de, Rëbës tàng na, metti na, baax na ci moom gars yi. Wasalaam.
Bal ba takkana. Abdou Nguer dina gën a yàgg ci biir kaso bi. Xam ngeen Abdou Nguer, bi ñu ko jàppee ba léegi mu ngi demandé ay liberté provisoire pour ñu may ko ko, mais juge bi da koy refusé. Xam ngeen Abdou Nguer, bi ñu ko jàppee dafa amoon ay retour de parquet pour ñu enquêter ci yeneen dossier, parce que Abdou bu ñu fi nekkee daan na wax lu ko neex. Dafa mel ni moom dafa amoon benn immunité pour waxal lu la neex. Yow amoon nga benn protection bi nga xam ni loo munta wax ak loo munta def, du kenn du la def dara. Jox na la benn garantie bi nga xam ni waxal lu la neex, defal lu la neex, dara du la ci fekk. Moom Abdou loolu la jàppoon te loolu la yaakaaroon, mais xamu ni gars yi dañ ko doon nax, di ko mbubboo, di ko nax ne Abdou yow yaay guerrier bi, yow yaay jàmbaar bi. Ku nekk di ko woo, ku nekk di ko félicité. Abdou nag jël le président Ousmane Sonko def ko moo toog fii di wax ni moom soxlawul enquêteurs yi, moom procureur si boppam la soxla. Léegi nag Dakar nga procureur ñu mujj ko def mandat dépôt, ñu yóbbu ko instruction. Moom Abdou depuis boobu ba léegi nag kaso bi xam ngeen dafa métti, dafa tàng. Abdou mu ngi def le tout pour ñu may ko liberté provisoire. Abdou Nguer su génnee, bu soobee Yàlla, dina soppeeku te dina changé. Rewande bu mu doon jaay si plateau yi, arrogance bu mu doon jaay si plateau yi, dina ko bàyyi complètement, parce que xam na ni waa APR du ñu ay nit, duñu ay gor. Bu ñu jàppee Abdou Nguer ba léegi, ñu ko doon encouragé di ko félicité, ñaari nit kase ñu xam si ancien régime ñoo dem seeti Abdou Nguer ci biir kaso bi. À part ça loolu amul kenn ku dem seeti Abdou Nguer, ñu ko doon woo, ñu ko doon soutenir. Xam nañu waa APR dañu lay sacrifier di la jëy. Abdou Nguer nag mu ngi def le tout pour ñu may ko liberté provisoire, ñu bàyyi ko bàyyi ndëgëlu. Kenn du patriote yi, parce que bi ñu jàppee fii Azoura Fall ak Kayre, ñun ñëpp gis nañu mobilisation bu patriote yi def ci cybercriminalité, mobilisation bu ñu def tamit ci tribunal de Dakar. Kon jàppal ni ñoom kenn du ñoom, parce que bokk nag ñi nga xam ne ak waa APR kulu na ñi ñu bëñ ñu bañ réew mi bokkut ak ñoom. Balaa ngay xam ni waa APR ñoo baadoo la, ñu jëli Macky Sall teg ko fii si corniche bi, takk ko ci buum di ko diri fii si corniche bi. Xam nga lan lañu mun? Dañuy génn di sinap, di seetaan ne ay waay Macky Sall la ñuy diri fii nii si tali bi, waa Sonko ak Diomaye baaxuñu, di génn di sinap. Loolu lañ ci mun, mais duñ ko xeexal, duñ def dara, wala taxaw di def ay estati firi Abdou Nguer. Loolu taxul Nguer génn. Gannaaw bu ñu jàppee pa boobu noonu teemu xasoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy Moustapha Diakhaté, gannaaw bu ñu ko jàppee, gis na ngeen ko mel ni Thierno Bocoum, caatu système bi, mu ngi si Facebook bi di rey boppam. Thierno, boo amee fit da ngay wax lu Moustapha wax moo loolu mooy yaa ngi def solidarité, parce que bu ñu jàppee fii le président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko dafa reprendre kaddu yu président Bassirou Diomaye Faye waxoon, digal ñun patriotes yi nañu waxaat ñun ñëpp kaddu yu président Bassirou Diomaye Faye wax, ñun ñu wax loolu. Yow nag boo amee fit, bu dee li ñu la wax da laa nakare, Thierno, waxal lu Moustapha wax, ñu xam ne yow yaa ngi def benn solidarité le corps. Gis nañ nag Thierno Alassane Sall moom tamit génn di ñaawlu arrestation bu ñu arrêté Moustapha Diakhaté. Thierno Alassane Sall, yow Sénégal yëpp dañ lay xaar si li Farba Ngom tuumaloon, jël na jël na. À part ça loolu, Jean Michel waxaat leneen lu gën a garaaw. Yow Thierno Alassane Sall, ba léegi nag nit ñi ñu ngi lay xaar pour nga ñëw andiwaat ci leeral, pour andi ci argument yu leer. Te ba léegi yow Thierno defoo leen, nga nekk si ay détails. Yow si ay détails nga nekk. Pastef ak opposition bi, boo gisee bokkuñu, dañoo mel ni grossiste ak détaillant. Pastef ay grossiste lañu, mais opposition bi ay détaillant lañu. Gis nañu ko mel ni suñu bàyyi Aliou Tine, société civile, mooy magu système bi, génn ne moom tamit di ñaawlu, di wax ni Moustapha Diakhaté kaddu yu mu wax liberté d'expression. Liberté d'expression bokkut ak offense au chef de l'État. Moustapha Diakhaté baat bu mu wax, bu ma juddoo ba léegi maa ngi doog a dégg baat bu ñu mel. Léegi nag ku jàpp ni Moustapha Diakhaté dañ koo jàppee ni lu mu wax président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko et président assemblée nationale El Malick Ndiaye ñu ngi ànd di dox di reetaan, respecté wuñ protocole, loolu lañ ko jàppee. Déedéet, jàppee wuñ ko loolu. Moustapha Diakhaté kaddu yu mu wax gannaaw ñaaw loolu. Dem leen ngeen dégluwaat émission bi. Te gars yi maa ngi gis ñuy sulliwaat beneen vidéo Moustapha Diakhaté bu muy wax ni gars yi jógee wuñu prison dugg palais. Déedéet, gars yi dañoo duggee Sweet Beauté doog a dugg palais.
Abdou Nguer, gàccaal nga ma de. Abdou Nguer, gàccaal nga ma, teg nga ma gàcc. Abdou Nguer, man bi ngay dem si kaso bi da ngaa commandé woon suppu kànja. Abdou Nguer rek maa waxoon ni ma faalewu ma ñii, procureur Ndoye laa bëgg a gis. Yow même pas matalagoo 2 mois bëgg a gis, bëgg a ñaan liberté, fan nga jëm? Abdou Nguer, gor nga, garmi nga, taalibe Serigne Touba nga, doo daw guerre, ku ñeme kaso nga, doo ragal. Abdou, asimeel nga toog, bul génn, bul lijjanti gaa yi. Kaso bi lu mu metti metti na fa sa ngor tax nga deso, bul ñaan gaa yi dara. Yow doonoo koy ñaan nguuru Jomaay de. Yow gor nga, garmi nga, takku ñime nga. Waaw, amooy diplôme, jàngoo, amoo, doonoo expert dara, xamoo dara ci réew mi, waaye sa tële nag moo tax nga dem ca kaso boobu toog commandé sa suppu kànja ne di nga ko lekk yi. Procureur Ndoye, xaar ko, looy yàqamti? Lan ngay daw? Doo toog nga xaar, ngay ñaan liberté. Yow kay yaa fi wax say wax, xamadi réew ñi la doon encouragé ñëpp di la tafal naan la fereel ñëpp ban nañ la ginnaaw, dóor nañ seen ndawal, ñu ngi waajal tam xarit. Fan nga jëm yow? Gàmmu sax taxul nga génn. Du dangaa xamadi rek di réew, di dugg di gaynde gayndelu, dem ba mujjee doon muus di ñaan liberté.